Fa xibaar bu ma naqari lool. Mooy Mor Khoudia moom wax ci alxuraan lim ci wax daal. Tee na maa nelaw ñaari fan yi.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla.
Cey.
Te jàpp naan ko ku ñu askanale jullit nga yor turu jullit doo def loolu. Ak lu mën a xew alxuraan du dëgg moom doo ko wax. Ak lu mën a xew yàlla daf doon kafaka léeb doo ko wax.
Dëgg la.
Loolu moom yaakaaruma ko woon. Boobu xibaar daal suñu Mbàkke moom kii na ma lool, yàlla ma yàlla baal. Waaw, xibaar bu doy waar la. Te itam warta demee noonu.
Loo yaakaar ne moo ñu yóbbu foofu oustaz, ñun ci wàllu liberté ak sañu wax googu nga xam ne moom lañu am?
Waaw, xam nga bu fekkee am mbokk daa mën a taxaw. Ñu ne daa am ko génn àdduna, war nañ koo ñaanal, waruñu koo ñaanal. Nga bëgg a layal ñaanal gi ba tax nga naan alxuraan waxul dëgg, loolu kay àdduna ju tukki la.
Garaaw mënta weesu lool de.
Garaaw mënta weesu lool. Te itam ñaanal ma, loolu du force di. Ñaanal ma. Yow fi ne defaloo ko, da nga koo ñaanal, ki ngay ñaanal bu nanguwul nag nooy def? Waaw, te it li ngeen ci wax yéen ñooñu nga xam ne yéen lañ doon joxoñ. Loolooy xam-xam. Loolu mooy xam-xam. Nit ki bu fekkee day dund bokku leen diine, sañ nga koo ñaanal. Bu faatoo bokku leen diine, sañ nga koo ñaanal. Waaw, lu rek la. Ko bokkul opérateur téléphonique.
Waaw.
Joxalante moom yenn yi du yomb.
Dëgg la de.
Waaw. Amul warta am problème wax dëgg yàlla. Léegi nag bu juree nag léegi nga bëgg a wax nag ka wax aaya sàngam aaya ju dëgg, loolu nag beneen affaire la. Te loolu alxuraan wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Wala taqum ala qabrihi innahum kafaru. Nanguluñ la. Ah waaye nanguluñ ko kay. Nanguluñ ko de.
Dëgg la de.
Lu tax luñ leen ñaal mu ne innahum kafaru, dañ laa nangulut. Comme nanguluñ la nag yow tamit bu leen xëyal mu jax tàkk.
Jeex na wax dëgg yàlla, yomboon na, daa mel ne mënoon nañoo yemale foofu rek yëf yi de te bañ a àgg ci fenn fi.
Rek sëñ Mbàkke loolu rek la. Léegi nag boo ñu dajale suñu alxuraan ji dajal ñu ko nag léegi pour kee am dëgg nag léegi wax dëgg yàlla loolu kenn xam lu muy niru. Yàlla yàlla dimbale.
Kon bi nga déggee ñu ne la alxuraan ay léeb la, yàlla day léeb wala day wax noonu rek wala ay taaxuraan la, oustaz xam naa loolu day kii na lool.
Waaw, sama xel daa dem ci Walid ibnul Mughira.
Waxoon na ko dégg naa.
Ku wàcce kaamil saaga ko. Moom ku wàcce kaamil rek yëgal na saaga nga ko. Waaw. Wala tuti kulla xallaafin hammaashin mazzaa'in bi namim mannaa'in lil xayri mu'tadin azim utullin ba'da zalika zanim. Moom ku jàngal xol rek saaga Walid. Ndax moo ne woon asaatirul awwalin, lii ay léeb la. Yàlla saaga ko juróom-ñeenti saaga, ne ku wàcce kaamil boo fa tolle na nga ko saaga waale.
Dëgg la de.
Léegi nag bu nit toogam yàgg na mu daal di waxaat loola Walid waxoon, Walid ibn Mughira, wala tuti kulla allaafin mahin, la ko yàlla dumaa woon. Léegi nit ñëw ba jëmmi jamono di waxaat asaatirul awwalin. Te nekk julit bokk ci diini ji. Am turu julit. Turu yonent bi alayhi salaatu salaam. Ah. Mu ngoog de. Waroon naa simple lool de wax dëgg yàlla.
Wallaay wallaay, lan moo ci war a doon taxawaayu jullit yi?
Jërëjëf. Taxawaay jullit yi seen taxawaay moom mooy sanctionné ba ñëpp xam ne kii sanctionné nañ ko. Waaw, ñoom seen bopp xalifa yeeg sëriñ seeg association islamique yeeg ñëpp taxaw ba nga xam ne kii duutu ko defate, ku mel ni moom duutu ko def. Waaw, ku mel noonu ñaar ci sanction yi jaadu woon na bu neeti ni asalaamaaleykum sañu ko wax wa aleykum salaam. Boo toggee lawal doo ko may ataaya. Et cetera et cetera. Loolu daal ci lu dina war nañ ko taxawee ci sañ-sañ. Mu des nag yeneen sañ-sañ yi nga xam ne ay sañ-sañ yu baatin la ak ñoom seen yooyu.
Dëgg la, dëgg la. Dafa mel ne bari na ñu ci def, ñu ci yëkkati ay kàddu ci ay kilifa. Maa ngi ciy dégg suñu kilifa sëñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, moom ko laal alxuraan rek mu jóg ak ay taxawaay yoo xamante ne ñu ngi ko ciy xaar. Ndax oustaz jotut ñu am ay loi yoo xam ne ni ñu amee loi yu protéger suñuy kilifa ci wàllu àdduna ci doxalin, te loolu jaadu ndax kilifa dañ ko war a wekk. Ndax nag pas-pas yi ngëm-ngëmu nit ñi itam waruñoo ñëw nag ci sàmm ko ba nga xam ne du mel ne rek kër gu amul bunt, Kum neex waxe ci num la neexee, kum neex wax yonent bi lum la neex, kum neex wax Yàlla lum la neex, te du mujj fenn. Après nga ne tuub naa ko.
Waaw, en tout cas suñu état yi bu nu bëggalee jàmm, mooy dañuy sàmmal suñuy gëm-gëm. Ndax kuñ sàmmal juróom nga am jàmm, kuñ xañ juróom nga ñàkk jàmm. Juróomee ba ci jiitu mooy xifsu diini. Nit ki lim gëm dañ ko koy sàmmal. War na am loi yoo xam ni kenn duutu mën a def, kenn duutu defat lu mel nii. Fi ne sunu sëriñ si liñ leen yàq ci weer yii kenn xam lu mu toll.
Dëgg la de.
Te it buñ leen ñàkkee ba max leen daal di ñàkk walaw laa rëxtu ko. Te bu ñàkkee walaw laa rëxtu ko, lu ne mën na am ci penc bi.
Dëgg la.
Kon nag war na am ay loi yoo xam ne day tax ak mbootaay kenn du leen song, ak mbootaay kenn du leen xeex, ak mbootaay kenn du wax baat yu mel ni jëme ci ñoom. Mbootaay gi nag maa ngi ci jublu nit ñoo xam ne lu gàtt-gàtt 100 boo wàññi 95 lii lañ gëm. Loolu ñu gëm nag genn waaye génn ci mbedd ma ne loolu baaxut, loolu du dëgg. Seen borom tabaaraka taala mi leen bind da doon fo, da doon kaf. Loolu sëñ Mbàkke war nañoo am loi yoo xam ne na fi yem.
Wërta mën a simple noonu de.
Parce que buñ ne ko na fi yem, nun buñ jógale suñu bopp ne ko na fi yem, mu jéggi dayo. Ndax dégg nga mbokk mu li mu wax de. Bu suñu mbubb laalantee day am lu dana am lu xew.
Dëgg la de.
Bi ma yeewoo dégg naa, déglu naa xaj bi su déglu naa ko ñaari yoon. Ñim ci woo ñëpp ni ñëpp war na guy si. Wax naa sànq suñu Cheikh nag naka man moom fekkoon Dakar moom sama marché boobu ma defoon ca kaamil boon ca làmb ja ñoo ko àndoon maa yow. Kon dañ jógaat àndoog ak ñoom Salif.
Incha Allah.